Jour ma wax fi ne Ousmane Sonko gënu fi kenn ndey, gënu fi kenn baay, gënuñu juddu, dàq ñu jàng, lu ñu jàng jàng ko, diplôme yu ñu yor yoru ko, ba ñuy tekki di tedd, tekkiwul teddul.
Naby Vision.
Yaayam gënu sunu yaay, lu sunu yaay daj ba yorul ay doom yi saaga, yorul ay doom yi violent, yaayam daju ko. Ñu mel ne man, xam nga lan la ñu ëppalee? Njëkk ñoo judd, point. Lu ci des ñoo ko ëppalee. Man ba may tekki tekkiwul.
Ousmane Sonko moo gën sa ndey, gën sa baay, gën say maamaati maam, maanaam seeni askan ba mu daj. Boo ko boole woon dal la, Ousmane Sonko moo leen gën. Xam nga kañ la Ousmane Sonko gën keneen ku dul sa ndey? Mooy yow étant une femme mariée, toog ci télé, Yàlla weer la weer bi nga xamante ni yow boo doon gor dootoo génnati bay wax sénégalais di la dégg. Ay nit taxaw di nettali say juutal, te nga doon koo xamante ni da nga am borom kër, doon koo xamante ni nee nga ba ngay liggéey kër Ousmane Sonko liggéeyul, mais yow ba yaay di jur ay wàlliyu, ba yaay di jur ay nit ñu mel ni Ousmane Sonko, ñuy toog fu ñu toog di joxoñ ay doomu aadama, ñu leen di fal ay maire, di leen fal ay député, di fal bay fal ay président de la république. Yow jamono jooju sa yaay daa jur koo xamante ni ci télé la ñuy toog di nettali ay juutalam devant tout le monde. Kon yow lan nga war a wax? Il est temps que ñuy wax ak ñoom ci terme yii, parce que ñii fi indiscipline yem, ñoom fa la ñu tàmbalee di dem, œil pour œil, dent pour dent, des vauriens de dernière catégorie, ñu tekkiwul dara, des ratés comme ce genre, ñooy toog ci télé bi du matin au soir di saaga ay gor yu set wicc. Il est temps que mu jeex, te dina jeex par de bon ou par de gré.
Barthélémy Dias.
Naby Vision.
Kaña bi fu mu toll? Li la ñuy wax laisse mouton pisser, Tabaski viendra. Waaw kay, sàcc bu du raw jarta yàqi na la. Bart, ku aye war sa moome. Fi mu nekk di yaa aye, Bart, yaa aye, da ngay assumer nag. Il faut assumer. Ay at ci ginnaaw danga doon jubilé, di def lu la saaf, di def lu la neex. Waa tey yow yaa aye. Waaw, yow yaa aye, danga war a assumer nag. Fu kaña bi tollu? Ay Bart, fàtte xaju fi. Ñetti baat yooyu rek laa lay wax, parce que man damaa sonn, damay doog a wàcc ni war a ñëw sangu ba set, ah, reer, daal di julli, daal di doddoo. Waaw, ndax ñu dañuy xàppi de, ñu dañuy xàppi nice, te kenn duñu ko yàqal. Di ci profité nag di féliciter sama papa, tonton Abbas Fall, suñu papa, di ko féliciter ndax passation de service bi dafa fekkoon ma nekk ci waar wi, mënuma woon ñëw, loolu moo tax. Mais bu patriote ñëwee rek, macha Allah, mel na ni patriote yëpp ñëw nañu. Ah, yal na la jik, yal na yen bi oyof sa kaw, yal na lépp yomb, lépp sedd, jub jubal jubanti bi ñu woote ci réew mi nag, macha Allah, gars yi ñu ngi koy suivre à la lettre, rawati nag les patriotes. Fi ne patriotes yëpp am jom, ñi amul woon jom sax duñ faa jaare gën a am jom.
Naby Vision.
Dóor waar rek, maa ngi leen di gis, dóor waar rek. Waaw kay, kon Sénégal ca kaw ca kanam, vision 2050 bii, macha Allah, yal na ko ñëpp fekkee. Di wax na nag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci réew mi di def lu leen saaf, di def lu leen neex, dëkk bi day changer.
Pepe fukk moo fay des, loolu la ñuy bañ. Mais gis nga ensemble bi dina leen toroxal. Ousmane Sonko ku ko bëgg toroxal, Yàlla toroxal la. Ousmane Sonko ku bëgg yàq kàddu, Yàlla yàq sa kàddu. Ko weddi laaj Barthélémy Dias. Kon bu amee ñoo xam ne dañuy coaliser pour jaxase Ousmane Sonko askan bi, naan dafa àndaloon ak Barthélémy Dias, ah, di ko xeex, di ko défendre, tey mu jël nguur gi di xeex de, c'est pas vrai, du dëgg. Lii liggéeyu yoon la. Barthélémy Dias ci mbirum Ndiaga Diouf nañ ko jàppee. Ousmane Sonko lu mu doon wax ci Barthélémy Dias, Macky Sall la mairie bee ko xañ jàmm, waaye du ko nangu, parce que Macky Sall dafa bëggoon a ñedd Ousmane ba mu set. Ku taxaw ne tas naa Pastef, xam nga ni kooku daa bëggoon nangu mairie bi, Yàlla bañ. Ndax nag li ko Ousmane wax moo nekk de. Ousmane dafa am kàddu, nee na ko bu soobee Yàlla mairie bi dina la ump, te mairie bi ump na ko ba Sonko Jomaay toog. Sama gars yi, delloo si leen seen xel. Gis nga waa Pastef fii ñuy jàpp rek.
Naby Vision.
Waa APR di dem di clamé ñuy jàpp waa Pastef wala convocation, yooyu yëpp dina jeex. Sama gars yi, nañ leen muñ, nañ leen muñ. Barke Alxuraan, gis nga ensemble bi bu paree lépp dina weeru. Ñi leen doon jaxase, ñi leen doon jéem a jaxase Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne amaana Ousmane dafa wax ñuy jéem a teggi, léppay leer. Billahi di ngeen xam ne Yàlla du nit. Ousmane Yàlla du ko xañ mukk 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 ci kaw suuf, parce que dafa ànd ak ñu ci dëgg. Li mu daj ci Sénégal kenn daju ko. Ñàkk Ousmane ñàkk bànneexam digganteem ak njabootam, ñàkk bànneexam digganteem ak jabaram ngir lan Sénégal baax. Ay bakkan tëdd ci. Ousmane Sonko mu leen gën a am lu may. Ousmane Sonko day souffrir, day souffrir ndax ñi dee. Kuy souffrir Ousmane Sonko moo la gën a may souffrir. Ousmane Sonko nelawul guddi, nelawul bëccëg. Ousmane Sonko dossier yu bari mi ngi ci taabalam, mais lépp dina leer, lépp dina leer. Sama gars yi, hasbunallahu wa ni'mal wakiil, laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi suma wallahi, ñun ñu ngi ci ñaan yi di sujjóot di sabal suñu borom, di ko ñaan, di ko bàkk, di ko kañ. Ousmane duñu ko seetaan te Yàlla du ko seetaan. Dama ni ensemble bi dina leer lépp, lépp lu lëndëmoon incha allah ensemble dina leer. Booy défendre nag, défendre ku mat a défendre. Doomu aadama booy défendre, défendre ki jar a défendre, nga xam ne doo ci am gàcce. Waaye défendre ma riirandoo ak défendre noonu, sama gars yi ngeen tey ci te lépp dina leer incha allah. Maa ngi leen di leen ziyaara, di kontaan ci yéen, di am ci mbégte, bëgg waxtaan ak sama askan, bëgg ci yéen rek. Te yal na Yàlla bëgg ci yéen, te xam ne Ousmane Sonko fa mu jógee ak fa mu jëm du redoublé ma ko ci kaw suuf, te duñ ko seetaan, te Yàlla bu ko Yàlla seetaan. Yal na Yàlla guddal fan, wér itam, dëgër taxawaay, nga ñaanal jaam Yàlla defal ko sutura, xéwal ak wërsëg buy baawaan. Yàlla na màgg te wér ak kattan, bépp feebar bu nekk ci yaram yàlla na ko Yàlla raxas ci baatu xasbunallahu wa ni'mal wakiil, laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zaalimiin. Képp ku na ma dëgg la jëm, Yàlla dëgg sa lëj ci sallallahu nabi Muhammad. Yàlla na ko Yàlla jubale jumaa, jubale ak ñëpp ci sallallahu nabi Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Seen yaay Oumy Gueye ànd ak suñu projet.
Naby Vision.
Non, Sénégal moo neex. Yéen da ngeen fàtte yéen bi ngeen nekkee ci nguur bi, toroxal bu dul toroxalu jinne def ngeen ñu ko. Rey ngeen suñu doom, rey suñuy jëkkër, rey suñuy mag, rey suñuy rakk. Lu bon lu nekk ngeen teg ko suñu kaw. Sosal bu dul sosal jinne ngeen sosal ñu ko, mu mel ni duñu ay sénégalais. Ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, pour ñëw Sénégal sax problème la. Lu ñu wax ngeen xëpp ci suuf, ku wax ngeen jàpp tëj, bom suñuy doom, toj suñuy magasin, yàq suñuy alal. Lu bon lu nekk ngeen def ñu ko. Ñuy muñ lu ñu neex ak lu ñu metti. Dégg ngeen xiifal ñu, mënuñu faju, mënuñu def dara, ñu nekk di ko muñ. Ngeen ne yéen Sénégal, yéen ngeen ne saytaani ngeen di liggéeyal, saytaani moom ngeen di jaamu, saytaani moom moo tax ngeen di noyyi. Ngeen di woo saytaani, ñun ñuy dàq saytaani. Ngeen woo saytaani nag ba saytaani ñëw wuy si leen nag, ne leen man ku may liggéeyal lii laa lay fayee. Ñun ñi nga xamoon ñoo nekkoon di muñ, dégg nga, gëm Yàlla, Yàlla ñoo fay ñu suñu xolu muñ, fayal ñu Seydina Ousmane mu sell mi, ndax dëgg la doon woote, bëgg Sénégal la doon woote, xeex pour démocratie Sénégal moom la doon woote, moo tax Yàlla fekk si ko.
Naby Vision.
Léegi yéen ba ngeen xeexee woo seytaane ba seytaane ñëw wuy si leen, ngeen ne yéen du ngeen muñ. Ah, di ngeen muñ de, di ngeen muñ. Fi mu nekk nii muñ moo fi sës, ndax ñun defuñu, sàccuñu, jëluñu, waxuñu. Waaye yéen da ngeen wax, da ngeen jël, da ngeen sàcc, da ngeen def, da ngeen sosal, da ngeen rey. Ngeen itam du am conséquence, dina am conséquence. Dëgg naa waa Futurs Médias di xattaraay ne kenn fayu leen salaire, suñu yoon nekku si. Ñaata papa ngeen tëj seeni kër dem amul dépense? Ñaata patriote ngeen tëj seen doom yi amuñu woon lu ñuy faju ba nit ñi dañ leen dan ketal? Ñaata nit ngeen boom wala ngeen gaañ leen amuñu woon lu ñuy faju, nit ñi ñoo doon cotiser pour faj leen? Yéen ngeen toog ci donkaasi ki ci kaw di ree, foog ne ki ngeen àndaloon du mës a wàcc, ndax demi ja ngeen ko tegoon. Yàlla ne leen dinaa leen woon Firawna ko gënoon a féroce, gënoon ko sadik, mu wàccee ko ci suufa suufa suuf. Léegi nag soit ngeen dem fekk ji ko Maroc, soit ngeen toog, moom sax la ñuy dem jëli mu ñoo fekk si leen Rëbës bee 100 mètres carrés bi ngeen bokk ko. Ñun yéenewuñu woon kenn kaso, ndax yéene néeg la borooma ciy fanaan. Waaye fii loo fi def rek moom la lay fay. Li ngeen leble woon, li ngeen ñu joxoon ci suñu xew yi, li ngeen ñu ndawtal leen, moom lañ leen di delloo.
Ñun sax danoo waxut ak yéen, defuñu leen dara, commencé guñu ak yéen, ngeen di demaat ci réseaux sociaux yi di ñu saaga, di ñu wax wax yu bon. Yéen foo leen ko teg? Sàcc, jël alalu jàmbur bi, def li leen neex, pare continuer di ñu minimiser, di ñu saaga, di ñu wax lu bon. Ngeen foog ne gouvernement Macky Sall moo fi nekk ba tey. Lu woon ma ne lu woon woon ni na fii loi moo fi dox, muy man, muy keneen ak keneen. Ku fi def loo xamante ne waruloo ko fi def, ñu ñëf la ci kaso bi.
Naby Vision.
Amul Pastef, amul opposition, amul keneen ak keneen. Di ngeen nekk nit mbaa ngeen nekk ay rab.